Yal na Yàlla sunu boroom oyofal yanam, guddal fanam, jàppale ko, jàppale it mboolem ñu koy jàppale. Di ñaanal ahlu bayti rasul, sunu boroom sàmmal ñu leen, aaral ñu leen. Di ñaanal tamit saxaaba yu tedd yi jiitu ji, sunu boroom yokk seen leer, yokk seen xéewal. Lépp lu ñu am ci sahru ramadan al mubarak sig yiw, yàlla nañ ko bokk ak ñoom. Dellu si nañu ci sunu ñetteelu waxtaan ci koor gi, ci saar bi ñuy wax suuratu mulk, bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam démb sa Màkka la doon soññ saxaaba yi ngir ñu mokkal ko di ko jàng guddi gu nekk. Wax naa njëriñ yi ci nekk yépp ba ñu tàmbali nag dugg ci faram fàcce aaya yi li saar bi di wax. Imaam Muhammadu Saxeer, yal na Yàlla yokk ay leeram, daan wax naan bu leen mel ni comme ay magnétophone. Ñu ne ko loolu loo bëgg a wax? Mu ne magnétophone day tari rek, alxuraan bi day tari di tari di tari rek, waaye li muy tari xamu ci dara. Mu ne bu leen mel ni comme ay magnétophone. Kon li mu bëgg a wax mooy fexe leen ba saar bu ngeen mokkal ngeen fexe xam la muy wax, da ciy am solo. Ab jullit day xam alxuraanul karim. Tey jii dafa mel ni ku ñu joxoon, ku président joxoon audience, nga ñëw ba ci moom toog, te soxla ba nga fa yóbbu maîtriser woo ko, nga ñëw toog di tâtonner, danaan kii daal projet bi muy wax maîtriser wu ko, xamu ci dara, daf maa bëgg a dóor. Ah, waaye boo ñëwee nga mokkal ko, maîtriser ko, ñëw wax ko, moo xam ne kii am na fulla ci li muy def ak li mu bëgg, xam na ko. Loolu nag mooy julli tamit. Saar yi ngay tari wala alxuraan bi ngay tari, su fekkente ne yow maîtriser woo ko, xamoo li muy wax, nga jàkkaarloog sunu borom di wax. Li ko gën nag mooy nga maîtriser ko, jàkkaarloog sunu borom, mu xam ne yow lii ngay wax dugg na ci sa biir bopp, xam nga it li muy firi. Foofu la yool bi di ëppee. Damay faral di wax ne ab jullit, waxuma baaxul de, mais wóorul téere Yàlla bi mënoo ko liir. Wóorul ci jullit de, wóorul. Waxuma baaxul nag, waaye dalul xel bopp. Kon jullit bu nekk war ngaa fexe ba buñ la joxee téere alxuraan jukki, boo ko ibbee rek nga liir, moo gën a dal xel. Asaatisa yaa ngi fi, jàngare rek la ñu sawar, am déet? Te alxuraanul karim bii ñun jullit ñi moo ñu fal. Yonent yëpp 124 000 prophètes lañu. 124 000 prophètes yooyu yëpp, Seydina Muhammad moo si gën a tedd alayhi salaam, moo si gën a màgg, moo si gën a tedd. Lu tax mu gën see màgg? Lu tax mu gën see tedd? Alxuraanu karim bii la, bi Yàlla wàcce si moom. Malaaka yëpp, Jibril la si gën a tedd si malaaka yëpp. Lu tax mu gën see tedd? Alxuraanul karim bi muy transporté di ko jële si sunu borom di ko indil Seydina Muhammad. Téere bii da tax mu gën a tedd si malaaka yëpp. Xeetu Seydina Muhammad, xeetu yëpp moo si gën a tedd. Ñun xeetu yonent bi ñoo gën a tedd si xeetu yëpp. Lu tax ñu gën see tedd? Du dara lu dul alxuraanul karim bii Yàlla wàcce ko si yonent bi, mu wàcc si ñun, moo tax ñu gën a tedd si xeet yëpp. Weer yëpp, weeru koor si gën a tedd. Li tax mu gën see tedd du koor gi de, alxuraan bii si la wàcc. Kon ñu ngi nekk si weeru alxuraanul karim, si la wàcc, moo tax mu gën a tedd si weer yëpp. Bis yëpp, bis yëpp itam àjjuma si gën a tedd, ndax si la alxuraan tamit wàcc. Kon alxuraan moo ñu fal ñun jullit ñi. Omar ibnu Xataab nee na lépp lu ñu bëgg buñ ko jaaree si alxuraan mën nañ ko am, waaye buñ fi bàyyi alxuraan di ko wuti si leneen, mu ne Yàlla toroxal ñu, doon Yàlla buñ si bokk. Saar bii ñuy wax suuratu mulku, ñoo ngi yem si ñeenteelu aaya bi. Sunu borom nee na bismillahi rahmaani rahim.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Mu ne walaqad zayyanna samaa dunya bi masaabih. Mu ne walaqad, dëgg la, zayyanna, mu ne ñun Yàlla, mu ne man maa taaral, maa rafetalal samaa dunya, asamaanu àdduna bi. Lu ma ko taaralee ba mu rafet, mu ne bi masaabih, ay làmp, muy biddéew yi, biddéew yi mu si samp nii, muy rey di clignoter, di takk par guddi. Mu ne loolu taar la, maa ko rafetalee asamaan bi. Waaye yamul si taar kase, wa ja'alnaaha, mu ne ma def ko rujuman, maanaam di ko sànni, di si dàq li shayatina, seytaane yi. Ndax jamono bu njëkk sëriñ tariyaax yi dañu daan jël seeni jinne yi yónni leen kaw asamaan, premier asamaan bi. Jinne yi dem toog wut benn place làqatu fa di déglu malaaka yi, programme bi am suba, li malaaka yi di waxtaan ñu koy déglu. Bu ñu sàccee information yépp nag, daal di ñëwaat képp ñëw ci sëriñ tariyaax yi wax leen li am suba. Loolu nag sunu borom nee na nag maa leen dàq, maanaam biddéew yi lay jël di leen ko sànni, mu nekk ay ferñeent, ay safara, ma di leen ko sànni, ñu daw, dootuñu mën a yéeg ci kaw asamaan pour déglu ay xibaar. Mu ne wa ja'alnaaha, ma def ko rujuman, ma leen di sànni safara soosu muy biddéew yi, li shayaatiina, ñeel seytaane yi, dootuñu déglu ay xibaar. Wa a'tadnaa lahum, mu ne yemuma si loolu nag, wa a'tadnaa lahum, dinaa leen prépareel azabu sa'ir, mbugal bu ñuy wax sa'ir. Sa'ir tur la si turu safara yi. Sunu borom ne walillazina, ñeel na gaa yi nga xamante ne nii nag kafaru, ñoo weddi, bi rabbihim, seen borom. Lan la leen ñeel? Mu ne azabu jahannama, mbugal bu ñuy wax jahannama, safara bu ñuy wax jahannama. Mu ne Yàlla mu ne képp ku ma weddi rek, safara boobu ñeel na la. Mu ne waaye nag wa bi'sal masir, képp ku ma weddi ba nga ñëw safara ñeel la. Mu ne kooku nag wa bi'sa, ak a ñaaw, almasiru, mujj waayam na mu mujjee moo ñaaw. Yàlla bu ñu si Yàlla boole. Sunu borom nee na ñi nga xam ne ni dañu maa weddi ba ñu ñëw ma tàbbal leen safara, ida ulqu fiiha, saa bu ma leen sànnee si biir safara si, mu ne sami'u laha, nga dégg leen, shahiqan, ñuy ŋaax, wa hiya tafuur, di fuur si biir safara si. Gis nga boo jëlee sa diwliñ teg ko si taal bi ba mu sens ba sens, nga jël sa jën wala sa mor sa yàpp sànni ko si biir, nu muy def? Suus boobu muy def. Yàlla mu ne ñi nga xamante ne nii dañu maa weddi, ëllëg yowmal xiyaam su ma leen sànnee si biir safara si, noonu la ñuy def. Sami'u laha, nga dégg la, shahiqan, ñuy sens, ñuy wa hiya tafuur, di fuur. Waaye yamul si loolu de. Mu ne takaadu tamayyazu min al xayz. Mu ne takaadu dina dem ba tamayyazu, mu ne seen yaram yi di xotteeku, minal xayz, ndax ñoom jaaxle gi ñu jaaxle ak mer gi ñu mer ak tiitaange bi ñu tiitaange. Waaye nag kullama ulqiya fiha fawjun, saa bu ñu leen sànnee si biir safara si, sami'u laha, waaw, nga dégg leen shahiqan wa hiya tafuur. Waaye mu ne kullama ulqiya fiha fawjun, saa bu ñu leen sànnee si biir, sa'alahum, mu daal leen laaj, malaaka yi nga xam ne ñoo nekk safara di dugalaat si, bu ñu jëlee mbooloo dugal leen si biir safara, dañ leen di poser question ne leen alam yaatikum nazirun, waa yéen xanaa ab yonentu musul ñëw si yéen? Alam yaatikum, xanaa musul dikk si yéen nazirun, ab yonent? Kon ndekete ab yonent, gëm yonent day tax nga mucc safara. Ndekete weddi yonent day tax a dugg safara. Yàlla na si Yàlla musal. Déglu li sunu borom wax gaa yi de: alam yaatikum nazir, waaye yéen xanaa yonent musula ñëw si yéen? Xaalu, ñu daal di tontu, ñoo tontu seen bopp seen bopp.
Qad jaana nazirun, mu ne xat dëgg la de, qad jaana mus naa dikk si ñun nazirun ab yonent, waaye fa kazzab naa dañu leen weddi woon, gëmuñu leen woon. Qad jaana nazirun fa kazzab naa, ñu weddi leen, yamuñu si weddi gi, waqaalu ñu wax ne ma nazala allahu min shay'in, wa qulna ma nazala allahu min shay'in, Yàlla wàccewul dara. In antum yéen nekku leen illaa ludul fii dalalin sik réer kabirin bu metti, ludul da ngeen a réer. Ah, ludul da ngeen a réer. Kon ndekete ñi ngi leen daan tiim naan da ngeen a réer te ñu di ay yonent, Yàlla yónni leen, ñu naan leen da ngeen a réer. Ëllëg yoomal xiyaam bu ñu ñëwee si la ñu door a xam ne ndekete ñoom ñoo réeroo, waaye ñii réeruñu. Da ngeen a réer, li ngeen di wax dafa rëy, ñii dañuy dem safara, li ñuy wax araam na, yonent dootul wàcc. Loolu yëpp ëllëg yoomal xiyaam bu ñu ñëwee so ñoom si la ñuy door a xam ne ndekete la ñu doon wax moo nekk si ñoom. Suñu benn ustaas bu ñu daan jàngal, dafa am benn année ñu yóbbu ko Màkka, moom moo ko nettali si gémmiñam si biir classe bi ñëpp toog. Mu ne muy wër kaaba gi di wër ba mu yàgg, benn naar a ngi toog nii di ko xool. Mu ne may wër rek, may wër rek ba mu yàgg rek, naar bi jug ñëw ba si man rek bu ma wax ma fël ma ba ma daanu. Mu ne ma yéen ñii dem leen nga noppalu, nit ku ñuul amul yonent, seen jaamu Yàlla gii da ngeen di sonn rek, du mujj fenn ndax amu leen yonent, dem leen ngeen noppalu. Wallaay mu ne ma mer daa du koy saaga. Ma ne ko da ngaa xamul rek. Mu ne loolu ñu la wax ak neexoon mu wax ma ko man du ma mer, damay bég, dama daan ko maa la am naa ñaari yonent. Ah, ma ne ko man ñaar laa am, ñaar ñi gën a tedd nag si yonent yi, Seydina Muhammad, Seydina Isa Ruuhu Laay, Yàlla leen yónni.
Dëgg la de.
Ah, yonent yëpp wax naa ko ba tey, yonent yëpp 124 000 prophètes lañ, 124 000, 124, 4 la ak 2 ak 1. Ah, 4 plus 2
4 plus 2 6.
6, 1 bi muy 7, jàppal benn 7, juróom-ñaar la. Yàlla tànn ci 124 000 prophètes yooyu 313 yónni leen, def leen ay yonent. 313 ñaari 3 la ak benn 1, ñaari 3, ñaari 3 muy ñaata? 6 ak benn 1 muy 7, ñaari 7. Yàlla tànn ci 313 yooyu 25 yonent def leen ci alxuraanul karim. 25, 5 la ak 2 muy ñaata? Muy beneen 7. Yàlla jël 25 yooyu dafa laata leen examen, 5 génn 5, mu def leen ulul azmi ñu gën a tedd ci yonent yi, 5. Waaw, ana ñaar yi des?
Maa di yoog Isa.
Maa di yoog Isa. Ñun ñaari yonent la ñu am.
Waaw, dëgg la de.
Dañoo war a ñëwaat.
Dëgg la.
Ñaari yonent moo tax buñ la nee yéen da ngeen li ngeen di wax amul, Yàlla yónniwul si yonent, Yàlla yónniwul Seydina Limaamu, yow da nga bég kontaan ndax xam ne ëllëg yoomal xiyaam ñoom ñooy xam ne nekk ñoo ñëwul woon si dëgg.
Dëgg la.
Alxuraan a ngi wax nii de.
Dëgg la.
Wa qulna ma nazala allahu min shay'in, ñu ne Yàlla wàccewul dara, in antum yéen illa fi dalalin kabir, da ngeen a réer. Dégg nañ ko ba tàyyi. Kon ku déggati baat boobu bu mu la naqari, na la neex, bu mu la naqari. Waaye déglul de. Takaadu tamayyazu min alxayzi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum xazanatuha alam yaatikum nasir. Qaalu ñu ne aha kay, balaa dëgg la, qad jaana dikk na si ñun nasir ab yonent, fa kazzabnaa ñu weddi ko. Wa qulnaa ñu wax ne ma nazala allahu min shay'in, Yàlla wàccewul dara, in antum yéen daal illa fi dalalin kabir, da ngeen réer réer gu rëy gu metti. Wa qaalu ñu wax ne, ñoom ñooy wax ba tey de, law kunna nasma'u, ay ñun bu ñu doon dégg. Déglul ñooy wax seen bopp. Ah, wallaay ndeysaan.
Law kunna nasmaw, ay ñun bu ñu doon dégg, aw naaxilu, wala ñu doon xalaat. Bu ñu doon dégg doon xalaat, kon tey lii du ñu dal. Ah, waaye yonentam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, waxuma tax ay téere, waaye déggal nga xalaat, xalaatal rek nga gëm. Ku taxaw ne Yàlla moo ma yónni, génn àdduna, ñu def ko ci tefesu géej, mu jàkkaarloo géej. Nit ku génn àdduna, booy dem ci moom da ngay dox ba egsi ci moom, ndax dañ koo gas def ci biir. Waaye Seydina Limaamu ne Yàlla moo ma yónni, daa leen féete kaw àdduna ak alaaxira. Booy dem ci moom, fa mu tëdd moom jàmmalaay, da ngay yéeg. Man maa ko compté. Da ngay dem yéeg sept état, sept escalier, nga dugg yéegaat yeneen sept, nga dugg yéegaat yeneen sept, muy 21, nga door a egg si moom. Loolu mooy R+2, étage la. Ah, xanaa gars yi du ñu xellu? Xanaa gars yi du ñu xalaat? Ku génn àdduna ñu gas dugal la si biir, booy dem si moom da ngay yéeg, doo wàcc. Ah, Baye Ma Njaay, xanaa gars yi du ñu xellu? Xoolal île, île, île si olof, xam lu mu tudd? Tëngéen. Xam lu tax lan mooy tëngéen? Mooy île bu nekkee si kanamu dëkk, waa dëkk bi, île bi da leen di protéger. Maanaam du si géej gi, su jugee kaw, su jugee géej ak fooraay ba, su ñëwee ba si île bi, île bi moo koy amortir.
Wàññi doole.
Wàññi doole bi, du egg si dëkk bi, comme île bi nekk Yoof. Waaye gis nga li suñu borom di def, île bi ma nga nekk Yoof, jàkkaarloog dëkk bi. Bu ñëwee, lu mu amortir amortir vague yi, dina jàll ba daañal kër yooyu, kër yi nekk biir Yoof, ndenaat jëm côté yooyu. Am déet, gis nañ ko ba tàyyi. Waaye fi nga xam ne kat île bi nekkewul côté boobu, muy jàmmalaay bii, jàmmalaay, île bi newul côté boobu, kon foofu la waroon a gën a daaneel. Waaye bu gannax gi jugee biir géej ak dooleem ak xelam, buy egsi day sikkar, day tudd Yàlla. Déggoo libaas ne mu ne ba géej sàbba aras yëngu, wóoru na bàyyi lay. Waaye géej gi fii Yoof, bu duusi géej gi déparé biir géej jub jàmmalaay, tefes gi day tudd Yàlla, naan laay laay la la laay la ila la laay. Waaye bu ñëwee nag ba dal ci suuf, daal di bërëngu ba si suuf, taal bi daan na ko tedda nga yoneen bi. La la laay la ila la laay la ila la
walaay tedde nga yonen be.
Kon xanaa du ngeen xellu?
Xam nga Yàlla aussi dafay làq ay mbiram.
Day làq mbiram, dëgg la.
Dafa am benn séeréer bu ma soxla. Mais yow damay gis toujours ngay dem Yoff.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga Yoff c'est un mot séeréer?
Yoff moom séeréer la.
Ma ne ko lu muy signifié? Mu ne ma làqukaay bi.
Làqukaay bi. Kon suñu borom moo fa am ay lu mu fa làqee. Law kunna nasma'u, bu ñu doon dégg, aw naaxilu, wala ñuy xellu, kon tey lii du ñu dal. Di dégg rek wala ñuy xellu. Maa kunna fi ashabi sair. Waaye nag déglul mu ne, ndeysaan, fa atarafu, ñu daal di reconnaître nag ñoom, bi zanbihim, mooy bàkkaar ba ñu def, mooy wedd ak yonent. Fa suxakan, ñu daal di mujj mujj gu ñaaw, li asxaabi saxiir, ñeel tey ñooñu safara. Waaye Alxuraan nee na: inna allazina yaxshawna rabbahum bil xaybi. Ay bi laay tëjee. Xam nga dafa wax ñi weddi, léegi mi ngi wax ñi gëm. Ñi gëm lay waxal fii. Mu ne inna allazina, ñi nga xam ne, yaxshawna, ñoo ragal, rabbahum, seen boroom, gëm ko, gëm yonentaam, bil xaybi, si kumpa, lahum maxfiratun wa ajrun kabir. Ñoom dinañu am tey ak njëggal ak yool yiw wu rëy a rëy rëy rëy.
Ñi gëm la wax ci kumpa de. Déggoo alxuraan. Bu gaalu maam libaas ri dee. Libaas ña nga ko wax. Bëgëm ya naani kaw sara. Keroog ñi gàntu maam libaas. Ñee gaaña gëm sa kumpa ga. Dinañu ñee gaaña gëmoon sa kumpa ga.
Salli wa sallim ya rabbi. Salli ala Muhammad.
Ma ne ke ñu waxoon ne ko amuleen yonent muy mer. Ñun am nañu ñaari yonent. Bis bu nekk ñu tiim leen. Naan leen yonent nga, yonent nga, yonent nga, yonent nga, bay la yonent nga, lay la
Yonent nga, yonent nga, yonent nga, yonent nga, bay la yonent nga, lay la.
Ma ne kon ñu ngi teg fii sunu baaraam ba suba incha allah ñu jël ay des. Da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin.